Tey sama jàmbur. Bu ma fi ne Sonko ma tëjal ndeyam. Bu ma fi ne Sonko ma tëjal ndeyam.
Li wóor mooy yow xam nga ma. Ku ci jàkkaarloog man wax ma loolu, ma doxaan sa ndey, ma doxaan sa ndey, ma doxaan sa ndey.
Kum naqari lu ma neex laay wax, ku ma saaga ma saaga sa ndey, ma El Hadji Diouf.
Réew mi xamuñu woon lii de, bañante, enante, di wax lu bon ci nit suba ak ngoon parce que rek àndu leen ci politique. Yéen ñëpp dégg ngeen samay discours, yàgg naa leen wax ni ku fiy wër di saaga bokkoo ci Pastef. Lu leer laa musa wax. Yàgg naa def samay vidéo naan leen bàyyi leen lii, bàyyi leen lële. Pastef musul yónni nit ci saaga wala xaste wala tiiñal wala di sosal nit.
Tey sama jàmbur. Bu ma fi ne Sonko ma tëjal ndeyam.
Oui, c'est le maire de Dakar. Ah oui.
Bro, lu tax nga saagandee ci groupe bi booy? Bro, booy, kooku noonu kese booy moo ne nekkul groupe booy, ñu yëpp ñu fo booy, yow nga saagandee ñu yëpp booy, lu tax nga lowal loolu?
Je vous dis tout de suite rek, je veux, parce que vous êtes en caméra et on vous écoute. Si je sors, je suis provoqué, je vous garantis que vous aurez du travail.
Vous ne serez pas provoqué.
Ok, d'accord.
Voilà. Donc vous avez entendu la réaction de monsieur Barthélémy Dias qui dit que bu ñu ko génnee.
Venez, venez, demal, demal.
Bro, lu tax nga saagandee ci groupe bi booy? Bro, booy, kooku noonu kese booy moo ne nekkul groupe booy, ñu yëpp ñu fo booy, yow nga saagandee ñu yëpp booy, lu tax nga lowal loolu?
Donc, je vous dis tout de suite rek, je veux, parce que vous êtes en caméra et on vous écoute. Si je sors, je suis provoqué, je vous garantis que vous aurez du travail.
Vous ne serez pas provoqué.
Ok, d'accord.
Voilà. Donc vous avez entendu la réaction de monsieur Barthélémy Dias qui dit que bu ñu ko génnee.
Venez, venez, demal, demal.
Bientôt place.
Bu ma fi ne Sonko ma tëjal ndeyam.
Bu la laal dëggal ndeyam.
Xoolal provocateur yi dañuy abal. Appelez les gendarmes pour les provocateurs. Tous les idiots là, il faut les mettre hors d'état de nuire. Non, ñii il faut ñii ñu leen perturber nit ñi. Non, calmez-vous. Évitez la provocation. Appelez les gendarmes.
Nga xam dafa arrogant. Fii jërut, àddina amul solo. Buy dox sax di bondet, mel ni moom yàlla bu ndaw la. Lu mu laaj ni ñu jox ko. Am na sax ñu tudd ko mu jëtit, am na ñu koy tudd sax yaa yàlla bu ndaw bi, am na ñu koy sax di waxal ay taala xarbatu li ñu doon wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ay taala xarbatu alayna. Yooyu yëpp ñu ngi koy defal di ko jay. Àddina nag bu la jayee ba nga jayoo, yàlla mi yor nguur di ko jox ku ko neex mooy ñëw màbb la benn yoon, te Firxaw naa leen ëppoon doole. Ousmane Sonko nag xoolaat boppam, xoolaat doxalinam, xoolaat entourage am.
Xol bu jeex baaxul quoi, billaay wallaay. Lii lépp ak patriotes yi, patriotes yi ñoo ñeme guerre. Nit ki dañ koy topp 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 ba mu sës ci mbër bi quoi.
Mel ni moom yàlla bu ndaw la, lu mu laaj ni ñu jox ko.
Non, mais neexul ba neexul nag, mais Barthélémy Dias xolam moo jeex quoi, billaay wallaay, xolam moo jeex. Lii dafa metti nag. Sonko tamit jël réew mi rek ni doo ko bokk kenn.
Nga xam dafa arrogant. Fii jërut, àddina amul solo. Buy dox sax di bondet.
Gars yi ku génn ñu sonkorisé ko. Moo taxit Barthélémy Dias nee na ku ko wax di Sonko mu Jaar fu bon. Man mi nga xam ne sax ruus naa saaga nii, ruus naa saaga quoi. Ñoom politiciens yi nga xam ne ñoom ñoo ne dañoo bëgg a nekk président Sénégal, ñoom ñoo fi nekk di saaga nii en live, ñëpp di dégg ñuy saaga ndey quoi. Mais seen xol a jeex, seen xol a jeex quoi. Barth moom non, Barth sës na nag, Barthélémy Dias sës na, sës na dëggantaan, sës na. Patriote yi xaw ma ay nit lañ, xaw ma ay jinne lañ. Foo dem ñoo ngi foofu, foo dugg ñoo ngi foofu comme ay jinne rek. Non, lii kenn mësul gis lu mel nii. Mais gars yi, lan ngeen def Barthélémy Dias ba muy nekk di saaga nii? Xanaa du li ngeen koy yuuxu Sonko rek moo tax muy def nii de. Dégg naa sax dafay génn, bu muy génne dafa wax gendarme yi ne su ma génnee ku ma fi wax Sonko dangeen am liggéey. Mu wax ko gendarme yi quoi. Bi mu génnee gars yi yuuxuwaat ko. Dégg naa sax dafa duggaat si biir. Non, Sonko de daa téere moom, nee na du ko bokk ak kenn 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 nag, moom seul. Politiciens yi ñoom ñëpp a dee. Sans Sonko kese moo fi nekk, ah, amul leneen. Gars yi, fàtte naa leen a nuyu sax, damaa waaru, barki Yàlla damaa jommi tey. Non, patriote yi ñoo bëri doole, patriote yi ñoo bëri doole, billaahi. Non, lii nag neex na trop, lii neex na trop. Gars yi dañoo war a nangu quoi, dañoo war a nangu ne fii Sonko moo fi nekk. Nañ lem seeni geen ba mu ron ñu toog si di xaar ba jamono neex ñuy soog a génnaat quoi. Jamono jii nii jamono Sonko la. Loolu ku metti tamit wala ku naqari, yow yaay deere ak sa xol bu bon. Loolu moom dafa leer. Sonko nee na moom yéen sax yéenay seet, ñun ñooy seede yi quoi. Ñun mosuñoo dégg fi Sonko saagawee wax bu ñaaw sax, mosuñoo dégg Sonko wax ko nit. Waxatu walaa nag mu taxaw di saaga en public. Sonko mosul saaga en public. Nee na tamit képp koo xam ne saagakat nga, yow bokkoo si moom. Wax na ko, yéen a ko déggandoo nii. Nee na waxoon na leen ko bu yàgg. Léegi ñu am ku mel noonu, lan ngeen bëgg ñu bàyyi ko fi dem tànn ay nit ñoo xam ne ay saagakat lañ pour ñu jiite réew mi quoi? Ñoom ñooñu est-ce que mën nañ jiite sax réew? Ñooñu est-ce que mën nañ jiite réew? Non, man Sénégal dana tegu si yoon de, billaay dana tegu si yoon. Bougane nag Tamba foofu lañ ko war a denc ko foofu un mois, 2 mois mu ñam quoi, ci tàngoor bi foofu noonu mu ñam. Bu génnee dana nekk nit quoi, dana yaru. Bougane dafa réew, billaay dafa réew. Non, man mosuma gis lu mel nii. Non, patriote du ñu ay nit, du ñu ay nit vraiment, patriote du ñu ay nit. Gars yi, abonné leen waaye may leen seen bi doole, ngeen di like di partage vidéo yi. Man damaa jommi de, day xaw ma sax lan laa war a wax quoi, tey xaw ma lan laa war a wax. Damaa kontaan, waaru waa yéemu si àdduna ci patriote yi. Gars yi daal comme ay kaña, comme ay kaña, fu ñu génn ñu yuuxoo leen, fu ñu génn ñu yuuxoo leen. Mais sama gars yi, est-ce que xam ngeen kan laa yërëm? Barki Alxuraan dama ko yërëm nag, Pape Djibril Fall. Billaay dama ko yërëm. Gars yi dañ ko dugal ci benn guerre boo xam ne moom comprendre quoi, nandul xeex boobu noonu. Pape Djibril Fall, boo gisee seen biir rek yow da nga koy yërëm, da ngay xam ne kii innocent la, xamul dara. Boo gisee seen biir da nga ko yërëm quoi, billaay wallaay dama ko yërëm. Pape Djibril Fall man su ma sañoon day génn foofu noonu quoi, day génn fi coalition bi mu nekk noonu, dafay génn quoi. Na demal boppam, xeexal boppam, lu mu am jël, lu mu am jël, bu amul dara tamit na toog xaar Yàlla de sax ngoram, mais pas muy dem di dajaloo ak ñoo xam ne li Yàlla xam doy na. Billaay li muy wax ni yépp, lu muy teg ni yépp, gars yi ñoo ngi si dugal. Nee na Sonko amatul sécurité fii ci biir réew mi, moo tax mu dem arena fële tëju ci benn salle def mitinam. Mais loolu yëpp di jikko Pape Djibril Fall. Man nag patriote la pure et dure. Loolu moom ku dugg ci scène bi da nga xam ne man patriote la, ku dugg ci scène bi da nga xam ne man patriote la. Mais Pape Djibril Fall moom dama ko yërëm quoi, billaahi dama ko yërëm.
Gars yi, bëggee naa leen, bu leen fàtte di abonné nag, di like vidéo bi, di partager. Ba ci beneen vidéo gars yi, jaajëf.